Jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy topp ci plateforme yi fi teew yëpp, ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, waaye di ko sàkku ci yéen, am ak mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme ni ñu koy defee saa su nekk. Di leen jaajëfal ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ngir lépp loo xamante ni actualité la ci réew mi ak ci bitim réew, ngeen mën ko am à temps réel. Mbokk yi, tey ñi ngi toog ak kenn koo xamante ne buñ ko waxee miin nañ ko ci actualité yi nga xamante ne saa su nekk su amee ci réew mi da ciy sànni kàddoom, muy borom kumba am ndey ak kumba amul ndey dafa xew ci réew mi. Serigne Bada, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak mbokk internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, su ko defee ñu wéer suñu waxtaan. Sëñ Bada, ñu ngi lay nuyu, am mbégte loolu ñëw fekk si la tey.
Di leen fay bu baax a baax, Medina TV, Live SN ak Cinevox. Maa leen di nuyu, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di leen nuyu yéen ñëpp, di nuyu techniciens yi, di nuyu sénégalais yi, diaspora bi ak mboolem ñuy suivre ci internet yi ñëpp rek, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Jërëjëf.
Ayca, ginnaaw bi ñu la nuyoo sëñ Bada, dañuy dem trois au but rek. Ku ne xam ne fan yi si ginnaaw coow li bëri woon na ci Mame Ndiaye Savon ak sëyam bi nga xamante ne yëngu woon na. Yaakaar naa ñi njëkk a def ay révélation bokkoon nga ci di wax ne que tas na tasul, coow li bëri woon na. Waaye mu mel ne mbir yi daa am leneen lu ci yees ginnaaw ba ñu gisee ki nga xamante ne moom mooy Choco ci live am boobu mu confirmé ne kon kii di Mame Ndiaye Savon kon li nga xamante ne dañ ko doon ruumandaat di ko laam-laamee lu wér la.
Waaw, bi may live sànq soo ko yéeg na fa, parce que lim njëkk a wax sax da ne danga may ñaanal ma takk Mame Ndiaye Savon. Ma ne ko ah bon, Mame Ndiaye Savon mi ngi ci buum di? Mu ne ma waaw, Mame Ndiaye Savon tas na. Ma ne ko ah, ndax da ngay confirmer loolu? Mu ne ma waaw, Mame Ndiaye Savon tas na. Ma ne ko ah, bu tasee tamit? Mu ne waaw. Ma ne ko yidde gi kon jeexagul, yidde ji jeexagul, da ngay xaar yidde gi jeex. Mu ne ma déedéet, yidde gi jeex na. Ma ne ko ah bon? Mu ne ma waaw. Kon te xam naa ne Soko lu mu wax lu ne déggoon na ci ak Mame Ndiaye, ndax xaritu Mame Ndiaye Savon la, ñoom ñaar dañuy déggante. Kon ñu koy ñaanal jàmm rek, parce que tamit sëy Yàllaa ko tudd, bu ko tuddee day am, waaye tamit bu tas amee tamit Yàlla moo koy dogal, bu waree am day am, kenn mënu ci dara. Kon ndeysaan Yàlla na ko Yàlla mayaat ki gën ci moom, barke alxuraanu karim, parce que Mame Ndiaye Savon nit ku baax la, nit ku gëm boppam la, liggéeykat la, te nit ñi bëgg nañ ko, te nit ñi bëgg nañ tamit marchandise am. Te gis nga ko boobu ba léegi amul jàmm, chaque instant mi ngi tukki di dem ak a ñëw. Moo tax gaa yi wax di yaakaar ne Mara du Peuple dafay toog pour yàq ay nit, dañuy caaxaan, parce que bërki démb la ma benn rakkam woo, ki ñuy wax Sadikh, rakk Mame Ndiaye Savon, bi ma wooyee envoyé ma affaire, war na ma ay nit dañ koy sonal ci internet bi, ko yàq ak yooyu. Donc après démb encore beneen femme bu tudd ci WhatsApp am King envoyé ma benn message bu doy waar, na ma dama yor ay affaire u Mame Ndiaye Savon, bu la fontoowee rek nga wax ma ko, ma jox la affaire yi nga génn. Proposé ma tamit xaalis pour ma yàqal ko Mame Ndiaye Savon, di ma wax ay wax yu doy waar. Audio yaa ngi fi sax, parce que boo xoolee da nga may bàyyi mu wax.
Man damaa bëgg taxaw li nga wax kat dafa rëy.
Non, su ma la joxee lu leer pare nga laaj ma. Yéen journaliste yi noonu la ñuy liggéey nag. Mais bàyyi mooy wax lu am solo, après moo pare nga laaj ma. Boo ma daggee da ngay dagg sama appétit. Am na fu ma tolloon, dama ne daf ma envoyé audio, audio yaa ngi nii. Donc audio yi fi muy waxee moom ak Sadikh, mi ngi nii, mu nekk lu doy waar. Kii rakam la.
Laa ilaaha illallah. Pël la, kenn ëpp ko xam-xam fii laa la gis nga. Maam papa mooy gaalaajam, wax la ko bis bi tey nga xam ko. Maam bayre bii nii, bayre bi mu yor laa la ba ñëpp du ko tudd si àdduna si wër di wër nga bayre bi yóbbu nit ñi di tey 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 bu ko bëggoon, barki Seydina Muhammad bu naan gaal, mais dafa baax dañ dul ci, parce que lii dal sa kaw sax boo moytu doo ko attan. Bayre bi nekkul bayre bu ndaw, nekkul sax ay bayre bayre yi xam nga nit ñi des fois dañ lay naan la bayre bayre, déedéet.
Man yow damaa judd rek am bayra.
Kooku nag mooy Bayre.
Ma ne man dama judd rek am bayra. Damaa judd génn rek, dama judd génn rek, médecin bi ma tiim ne kii de diw mooy baayam. Te gisul sama papa.
Li mooy seen waxtaan ñoom ñaar, déglu léegi.
Waaw, xam nga loolu li nga wax ni dëgg la. Ba maa ngi ñu am problème, ma ne damay jóge suñu kër yëmbal ñëw fii ni fekk ko fi noq.
Rakk Mame Ndiaye Savon mooy wax nii.
Te li ma si gën a métti, man li ma si gën a métti
Mooy wax ak xale bu jigéen bi.
Loo xamante ne nii fekk nga ñu fi te lu ko booy bi wax loolu lay def, te li ma ko waxee noonu la amee. Maam li koy def fu da ko liggéey liggéey boo xamante ne nii moo tax gis nga maam fu mu nekk fu rek lay tudd vraiment duñ koy dégg mu ñuy tudd ñun sax ñun ñi ay rakam.
Ah mais est-ce que du mbëggeelam moo ko fu muy dem tamit moom la yóbbu, est-ce que du mbëggeelam moo ko sonal rek?
Léegi nag lii mu wax nii, góor jigéen bi lii mu wax nii, loolu la mu wax loo ne naa ko wax ne maanaam diggante Mame Ndiaye Savon naa génn wax ne Mame Ndiaye Savon ak Fou dañuy génn. Ma koy xamal ne nag man Mara du Peuple kenn du ma fay pour may yàq doomu aadama.
Weddi na laajoon ki boo ko fi doon jéem a def. Surtout rawatina Mame Ndiaye Savon fi ma jaar ak moom ak teraanga yi ma defal. Nga xam te ne bay Kéba Seck di tëgg Grand Théâtre, mu invité ma, jox ma billet 500 000. Birki démb bi muy def Kazu Rajab, ndeysaan, woo ma ba ma ñëw ne ma invité naa la d'honneur. Bu ma ñëwee mu yëkkati xaalis bëri jox ma, ne ma jëndal jasneer sol nga ñëw. Kon kooku ku la bëgg la, amoo fayam. Kon yaakaar naa ne ay vauriens yu nekk ba Amérique ak ñu nekk Sénégal, bu ñu bëggee yàq Mame Ndiaye Savon du mën nañ koy jaaree. Banaan ma day génn ak fu man buy génn ak fu lu sama yoon da cee nekk. Mame Ndiaye Savon bu xuloog rakkam Kumba Dia, man sama yoon nekku ci. Te rakkam jooju mu xulool Kumba Dia, Yàlla def na ñoom ñaar juboo nañ fi mu toll nii. Delluwaat na ca place am, mi ngi place am encore di liggéey. Kon man yooyu détails yooyu sama yoon nekku ci. Bu ma ko fekkoon sax ci Mame Ndiaye Savon sax du tax ma génn di ko wax. Mame Ndiaye Savon sama nit la. Yàlla tere, Yàlla na ma Yàlla musal ci loolu. La preuve en est que fan jamono yële ci ginnaaw am na benn femme bu am xaalis bu ma proposé woon xaalis tamit pour ma concurrence ko Mame Ndiaye Savon, yëkkati jaaykatu diw, yéegal jaaykatu diw, maanaam wàcce Mame Ndiaye Savon yëkkati. Mooy jamono ji nga xam ne Gambien dañoo ñëw ci Mame Ndiaye Savon, jënd fa produit yu bëri, ay diw, yóbbu ko Gambie, tijji fa place, tuddee ko Mame Ndiaye Savon. Kooku nekk ba Amérique, ñu xamante, xam na sax Fanta Mbuub, ñoom ñaar xamante ne ay xarit nan, ndax yàgg na defal teraanga Fanta Mbuub, yàgg na ko dimbale ci wàllu financement ak lépp. Fanta Mbuub bu déggee li may wax xam na ki may wax. Te loolu lépp mu doon def ngir xeex Mame Ndiaye Savon la, parce que jamono jooju sax Fanta Mbuub ak Mame Ndiaye Savon jubawuñ ñoom ñaar. Mais day gis ku juba ku xuloog Mame Ndiaye Savon day ñëw ci yow. Ki may wax nii ku yor xaalis la, daana may ay 100 000 ki 200 000. Mais bis ba ma waxee ne dafa bëgg loolu, 10 millions la teg ci table yi pour da koy jënd ay produits ci jaaykatu diw boobu, yóbbu ko Amérique. Bu ko demee Amérique tuddee ko boutique boobu pour concurrence, pour man ma nekk ci suuf jàmbal affaire, damaa bañ jour wala suñu diggante yàqu ma ak moom. Kon man du ma def lu bon, du ma def lu ñaaw. Mën naa show bis ambiance nii nga, mais am na ci loo xam ne du ma ko def, surtout may dugg ci ay vie privée jàmbur, du ma ko def loolu, xalaatuma ko, déedéet, rawatina Mame Ndiaye.
Mais sëñ Bada, Mame Ndiaye Savon tey dama bëgg xam ban problème la am ba saa su nekk ñu koy kàmbal, parce que yaa ko wax, propre à commencer par sa propre famille, tey propre frère am, tey ñi nga li nga xamante ne peut-être yenn yi la ci nit ñi la jege ñoo ko mën a xam. Tey su demee ba ñi nga xamante ne ñoo bokk ak moom di ko kàmbal, ndax mën naa mucc?
Waaw, xam nga nit a soxor rek, nit a doy waar, ndax xam nga ñi ko bokkal sax amaana kàmbaloon ko, parce que bu dee Kumba Ja, ñoom ñaar seytaane doxoon seen diggante, xuloo nan, surtout rawatina jigéen ak jigéen, juboo nan. Bu dee rakkam ji Sadikh, amaana ku bëgg a jug jaar ci Mame Ndiaye Savon da nga naan xaaral ma contacter Sadikh, parce que Sadikh bopp bi feesul, xale la, da di gone. Loolu mooy problème, ndax gisoon nañ fi Mintu wutoon numéro téléphone am, contacté ko ba Mame Ndiaye Savon bi mu tukkee dem Dubaay, Mintu dem këram. Te ñëpp xam nañ ne Mintu dèjà xam na ne Mintu dafa xaw a doy waar, ndax jotoon na fi am jaar-jaar ak Soko No Stress ba génne fi ay kooyam. Kon mu def loolu ba ko Mame Ndiaye Savon yëgee dafa yuuxu tëb ne Mintu na génn kër gi. Donc Sadikh xale la, ma koy gën a conseiller que ne bu beneen yontee ku bëgg a jaar ci moom pour yàq Mame Ndiaye Savon, bu mu ko nangu, parce que ku mu xamul bu mu waxanteeg moom seen vie privée, loolu nit du ko def. Mais moom da di xale nag, te maam comprendre na ko, parce que moom mu ngi ci wax ci biir wax ji ci audio yi, maam mu ngi koy jàppale, te maam mi ngi koy waajal lu baree bari, tukkeeg yooyu yëpp xaj na ci. Yàlla na sotteeg jàmm ak salaam.
Am na solo. Waaye sëñ Bada, ba tey dañuy taxaw foofu ginnaaw bi nga xamante ne tey tenté nañ si yow jàllul, ndax tey vie wu Mame Ndiaye Savon itam mënul nekk en danger, parce que am na yoo xam ne tey su fuitee ci nit rek mën na nekk loo xam ne luy yàq image am la. Est-ce que mënuñu tenté feneen foo xam ne tey mën nañ fa jaar ngir jël li nga xamante ne yor nañ ko ci moom, génnee ko ngir mën ko yàqal?
Non, loolu dëgg la, parce que sa noon du bàyyi ay pexe, mooy jeex mu dem toog noppaliku rek, mais sa noon moom du bàyyi. Ñi ngi fexeel maam, ñi ngi fexeel maam ba léegi, tey la wàlla gën a ay, ñi ngi koy fexeel ci côté yëpp nag. Waaw, di xaritoog ay noonam bu baax, rawatina góor jigéen. Xam nga Mame Ndiaye Savon dafa war a bàyyi fréquentation góor jigéen, na leen bàyyi ak caga ji koy fréquenté, bu leen bàyyi rek am jàmm. Mais caga ji da ngay gis ne chaque jour buñ soxlawee dara rek ñëw ci maam, tàppaas xuloo, kee làng fii, kii làng fee, dem ci ay waykat ñu leen di way, bu ko defee di leen tàggale, di gën a yokk xar mi karaw. Góor jigéen tamit na leen baax, parce que góor jigéen du nit ku baax, ndax dañuy ñëw ci maam naan ko yaa fi ne, yaa mën, yaa ëpp doole, sa oto bu bees beeg sa nangam bi, bu waree engagé xew ñu jukk takkal ko, sàjjal ko, ne ko yow la, waaw, li nga fi def say morom defuñu ko fi, nangam ak nangam. Dun ay nit ñu baax. Tey jii bu maam demoon ba yoratu du leen gis, parce que ñoom noonu lañuy dundee, loolu mooy seen dund. Kon maam na bàyyi góor jigéen yi, na leen baax tout tranquillement ba caga ji te liggéey liggéeyam focus. Yàlla may na ko te Yàlla dimbale na ko, nit ñi bëgg nañ ko te li muy jaay baax na, nit ñi bëgg nañ ko. Kon na focus, na bàyyi yooyu.
Ay ci am na solo loolu, parenthèse la woon boo xamante ne mënul woon ñàkk ñu wax ci. Waaye sëñ Bada, ku ne xam ne nag temps yi coow li bëri na, réseaux sociaux yi yëngu na ci li nga xamante ne rek moom mooy sëyu célébrité yi. Bokk na ci bu ndatee ginnaaw single bi nga xamante ne gis nañ mu génnee ko. Mu mel ne avant loolu dafa def sortie boo xamante ne jaax na ci émission boobu da daw ca TFM Confidence, daal di am kàddu yoo xamante ne yëkkati na ko wax ko ci diggante ex borom këram boobu nga xam ne kon Yàlla boole woon na leen. Mu mel ne nag ba émission boobu génnee, coow li bëri na ci réew mi.
Coowul caga sama yoon nekku ci. Wax ak coowu caga, coowu caga, coowu lesbienne, man kilifa laa, yoonu kilifa nekku ci. Waxtaan wax dëgg ca la. Non, dama lay wax rek, man daal loolu laa am lu ma lay wax. Man dinaa wax ak ñëpp ba mu des jigéen ju ñàkk sutura. Jigéen day am sutura, jigéen du xaawi sutura. Kuy dem ba jëkkër ni mu fooree wala jabar ni mu fooree, nga toog télé yi wër la, ñëpp wër la, ngay wax sa vie privée, ko góor gu baax dootu la nawloo. Góor ñi nag dañoo bëgg lëf te lëf jaral na leen lu ne. Mën nañoo ñëw naxtaan la na la booy yaa fi nekk nangam ak nangam, dañuy fexe ba nga écarter leen rek. Bon xasee ñam ba daanu jeex na, dootu leen gisati. Pare nañ ci yow parce que xam nañ doon nit ku baax. Waaw, ndax kii di Seydina Assane di sët ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba buur ba wooyee jabaram ne ko dama bëgg nga posoneel ma ko mu faatu. Ndax Yezid moo fi ne, Maawiya moo fi nekkoon, te Maawiya mooy bàyyi Yezid. Yezid moo affronté ñooñu, Assane, Seydina Assane ak Seydina Ousseynou. Bam ba ko jabar ja posone ba pare, da ko diggoon or, àndaaru or ba pare, na ko dinaa la jox or pare, soo paree ma takk la. Ba mu ñëwee di jël si yëf yi, jox na ko or. Soxna si ne ko takk gi nag, mu ne ko di takk gi mu mënta nekk. Waaw, ndax ni nga def kii nga may def. Kon loolu ñoom war nañ cee yeew bu baax a baax. Na ko leer ne ak ku mën a doon ak ku koy def, góor moom du la takk. Ndax wax dëgg Yàlla, bu dee yaay ju baax jur doomam bu góor fa mu ko war a juree, liggéey kër baayam ba am ngërëmam, doomam yor ay teraangaam, ay millions wala ay milliards yu bari, waaye buy takk jabar du takk jabar joo xam ne day taxaw di bu xuloog jëkkëram di ko xaaw yi suturaam. Waxtaan wax dëgg ca la. Neex na nga di nga ci am buzz, am ci ay vie nii, mais après yow vie doo ko am, parce que kenn du la takk, kenn du la nawloo, nit ñu baax yi du la nawloo.
Mais sëñ Bada, tey en tant que jigéen boo xamante ne dafa dund lu metti ci sëyam, xëy na loolu mi ngi ko doon rongé, mi
Xam nga dañ ne dañ ne sëy ni ñu ko décortiquer mooy Chine ak yaa. Chine ak yaa nag, Chine gi moom na ñuy wax ne ku maanaam ku jigéen kee ko moom mooy sutura Chine gi. Yaa gi ku góor gee ko moom mooy yërmande. Jigéen nga bu demee ba amatul sutura, loolu nga kenn xamatu ci dara, kooku du jigéen ju baax. Jigéen ak nu mu mën a mel ak loo mën a dund, parce que xam nga jigéenu sénégalais yi wala jigéenu àdduna bi dañu jël seen xel yi teg ko ci benn vie boo xam te ne ça n'existe pas. Vie boobu ñoom jigéen ñi di doxee, ça n'existe pas. Jigéen dañoo jàpp ne daal moom doo comprendre beneen, ñoom benn monde dañuy incarné boo xam ne amu fi. Loolu amu fi. Bëgg nañ lu neex, bëgg nañ di xàppi chaque instant, bëgg nañ lu ne, bëgg nañ lu ne, bëgg loolu amul, ça n'existe pas dans ce monde. Adduna bi fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, day neex tey, suba mu naqari, noonu la àdduna di doxee. Mais jigéen ñi nekkuñu foofu, dañu jàpp ne chaque jour rek dafa war di neex. Àdduna boobu ñu bëgg nag moo amul ci àdduna bii. Loolu xëy na yomal xiyaam la am àjjana, mais amu fi. Moo tax muñ mooy gën wàllu diine. Nit da ngay muñ, rawatina jigéen. Jigéen booy sëy nee na da ngay nekk prisonnier. Sa doom bu nekkee avocat, bu màggee di la layal. Fu mu jaar ñu xam ne doomu diwa ngi nii, jarul ñuy wax sax ndax ndey ja liggéey na wala liggéeyut. Am na ñoo xam ne fu ñu jaar ñu xam ne ndey ja def fa sarab ndeyam. Waxtaan wax dëgg ca la. Waaw, looloo am nag. Moo tax jigéen nan delloo seen xel te muñ te nekk ay sëykat.
Sëñ Bada, muñ comme ni nga ko waxee lu am solo la te ci sëy la bokk, mais ndax ay dóor ak ay teg matraque comme ni mu ko waxee, yooyu tamit day xaw a doy waar, yooyu tamit kenn mënu koo muñaale.
Non, xam nga ay dóor day fekk nga fekk ko, te kii taxaw dóor, am na ñoo xam ne dañoo bëgg ku leen dóor. Am na jigéen ñoo xam te nii loolu ñu bëgg fii yooyu nan am. Waaw, léegi nag ku bëgg ñu dóor la, faaw ñu dóor la tamit, noonu la demee rek.
Su ma la déggee da nga bëgg a wax ne kon moom moo ko bëgg.
Non, xam nga am na ñoo xamante ne moom sëyu càggara ni sëy mooy comme yi xew léegi, dañuy gis bëggante génn lu tolloog 5 ans, parce que 5 ans sax l'islam waxu ko. L'islam moom li mu wax da ne boo gisee koo bëgg, solal sa daal dem këram, ngeen waxtaan.
Ba tey tamit nemmeeku nañ ci li nga xamante ne kon moom mooy milieu showbiz itam, beneen artiste boo xamante ne fan yi live bi takkar naa si na si TikTok bi, moom itam digganteem ak soxnaam si nga xamante ne ñi ngi wax ne que daf ko trahir, daf ko utiliser ba pare sànni ko, daf ko fase. Mu mel ne coow li bëri na ci diggante borom COP 21 ak soxnaam si nga xamante ne ma nga ca Amérique, sëñ Bada.
Xam nga kaa boobu, man li ma ci xam bëri na, mais nit da ngay am sutura, rawatina sëy. Comme ñoom ñoo waxoon loolu te dégguñu kenn ku wax ne day génne na audio wala vidéo génn, moo tax ñu ne ni mën a toog noppi rek. Mais bis bu ñoom li ñu wax, bis buñ ko defee bu waa tamit dinañ xam ne nit koo gis muy dox am nay mbokk. Noonu la demee rek. Li ma ci mën a wax nga tëjee ko mooy ci Momo Dieng ak soxnaam soosu. Di wax ne sëy tamit Yàllaa ko tudd, bu jeexee Yàllaa ko jeexal. Donc nan rafetal, parce que tey jii bu dee ko jigéen ki mooy fay ay nit xaalis pour ñu di ko waxal lu ñaaw jëmee ko ci Momo Dieng, mi ngi def erreur, parce que bu ko defee Momo Dieng mën na koo def wala ay mbokk Momo Dieng, te su boobaa moom jigéen la, boo moytul lépp ci kawam lay daanu, parce que jigéen deram lu ko tilimal dafa yomb par rapport ak góor. Donc na xalaataat bu baax, xam ne sëy la woon. Donc te sëy sutura da ci am, lu ci mën a xew nan suturaante ñoom ñaar, kenn ku ne dem xool leneen. Waaw, loolu rôle rek la, moo gën yàqante bi daal. Wax dëgg Yàlla, loolu laa ci mën a waxagum pour l'instant. Waaw, maa ngi toog di xaar nga di leen déglu ñoom.
Mais si sa biir wax maa ngi la dégg nga ne soxna si dafa bu fekkee mooy fay ay nit pour muy génn di wax, di def ay révélation, mais ci ñenn ñoo xamante ne peut-être ay mbokkam lañ. Man dugg naa ci live boo xamante ne weddi nañ carrément ne ñoom nekkul benn information boo xamante ne dafa jóge ci soxna si génn. Peut-être ñi ko jege fekkee histoire bi, ñoom ñooy wax histoire bi ni mu demee.
Waaw, xam nga kii fay moom du la mës a taxaw wax la maay fay diw, waaye ñun ñi ciy liggéey ñun xam na ni mu demee, xam na naka la ak naka la, parce que yow kaa moom wala audio wala ay vidéo moom du la fekk si, ay nit ñoo la koy jox, envoyé la ko, wax la ni mu demee nii ak nii. Kon ñun ay dof, xëy na yéen mën a lëndëmal réer leen, mais ñun mënuñ ñoo réeral. Noonu la demee. Ñoom buñ bëggee coow li dem dina dem, buñ bëggee coow li fay dina fay. Loolu rek la. Li ci gën daal mooy mu fay. Man li laa wax, waaw.
Ayca, am na solo. Balaa ñuy jeexal tamit, du ñàkk ñu wax ci arrestation Doro Gueye ak jamono yi li nga xamante ne kon mi ngi koy dund ci wàllu yoon. Ginnaaw kon bañ ko tegee loxo boobu ak léegi, gis nga li nga xamante ne jot na ci am, mais am lenn loo xam ne peut-être ñu ngi ko doon dégg muy Wally Ballago Seck dafay jot plainte, Wally Ballago Seck ci la bokk, coow li bëri te boobu ak léegi ñu bëri rek mbir yi daal di lëndëm ci seen bopp, sëñ Bada.
Mais Wally Ballago Seck plainte lan lay jot?
Moo jaaxal.
Xanaa plainte concert lay jot, kaay tëggal ma fii wala kaay tëggal ma concert wala soirée. Xanaa plainte loolu lay jot. Wally Seck kat moom du politicien. Waaw, waaye nit la nga, sénégalais la, am na droit xaritoo ku ne, waaye ku ne comme ñëpp dina amee droit. Mais loolu moom wax dëgg Yàlla, loolu nit ñi dañoo bëri wax di wax rek ak soxor ak iñaan la rek, parce que maa ngi dégg xaw ma ku ñuy wax élément Bart, xaw ma mi ngi génn taxaw di wax n'importe quoi, mais dañoo xamul li ñuy wax, dañoo soxor rek, méchant la rek. Doro Gueye nga li nga xamante ne nii problème am nattoom la, moom nattoom la. Amaana bu ko dalee nga ak ay nitam ak ay xaritam ak am di jaamem, mën nañ koo naqarlu, métti lu ko. Loolu moo dal Wally Ballago Seck, parce que Wally nit ku am teraanga, nit ku xam teraanga la. Donc nit ku ko defal teraanga ñemewut bor day fay, te am na fu mu jaar ak Doro, am na fu mu teg Doro. Doro tey jii fee mu nekk, bu ko fa Wally mënoon a génne, da ko fay génne. Noonu la demee rek. Mais nitam la, mais ça n'a rien à voir avec politique wala dara. Wally musul politique, parce que kii di papaam Thione Seck, Yàlla na ko Yàlla yoon xare ko àjjana, nekk na fi ba jógee fi, musul politique. Di Ousmane Seck, du Assane Ndiaye, du Mapenda Seck, du Kéba Seck, du kenn ci ñoom ñoo xam ne da ngay politique. Kon tey jii kéwél du tëb doom ji di bët. Wally Ballago Seck xam na baax fi muy teg tànkam, musu cee yàbbi. Macky Sall fi la ko fekk, fekk na ko muy way. Ablaye Wade sax fekk na ko fi, Macky Sall fekk ko fi ba wàcc, te kenn musu cee ñaaw. Kon tey Ousmane Sonko mii ak Diomaye den fi nekkaat ba wàcc, continuer dem, Wally Ballago Seck continuer di way. Kon nit ñi nañ delloo seen xel baax ci li ñuy wax. Wally ay way falu, ay politique falu ko, ay waye ko fal ci la nekk, te xam na baax fi muy teg tànkam, parce que mooy taaw fi mu toll nii.
Ko xaalis bi ñu doon laam-laamee ne peut-être daf cee jot wàllam wala da cee.
Fii kenn ku ne xaalis bi nga jot xamoo fu mu jógee. Ousmane Sonko moom sax ak Diomaye li leen doon ketal sax xamuñu fu muy jógee. Ñii dañ cagatu jël jox ko, ay góor jigéen dinañ dajale boole ci, man mii dinaa dajale jox ci, keneen dina dajale jox, parce que xaalis moo mel noonu. Mais l'islam waxul loolu. L'islam buñ la wax ne buñ la joxee jëlal lekkal, mais bul lijjanti fu mu jógee. Loolu l'islam looluy dëgg.
Sëñ Bara, temps ñu gis benn révélation bu bees ci TikTok bi, muy Wally Bambey 2, ñu gis nga koy classe naan buzz la bëgg ak code. Nan nga gisee boobu Wally Bambey?
Waaw, Xam nga Wally Bambey li mu def démb dafa ñaaw, man rafetlu ma ko, parce que sénégalais yi duñu wax dëgg, rawatina influenceurs yu ndaw yi, dañuy bëgg buzz, bëgg ay vie, mooy leen di jaral yenn yi ba tax ñu ciy wax te xamuñu fa ñuy waxee. Ndax lu toll ni Vogue, Wally en tant que Wally Ballago Seck, le centre du peuple, le soir du peuple, moom nga xam te nii way musique Sénégal ñëpp xam na ne moo fi teg tànk, moo fi jiitu. Fële boo demee Vogue, macha Allah, sécurité ba fa nekk, waxuma la lii dar Wally rek, nga xam ne ñoom Thier maa ngi leen di nuyu ak ñoom Fifty, ah, ak ñoom Noreyni, yaa ngi may dégg, gars yu baax yi ñëpp maa ngi leen di nuyu baax de passage. Mais Vogue rek boo demee, wax naa ko, sécurité ba fa nekk, nga xam ne ñoom Prince, ah, boo yooyu nga xam ne ay ponkal nan dox nan. Boo duggee ci biir zoo ak beneen waa ji muy dendal, waa ji ponkal yi joolaa bi, ñooñu nga xamante nii, ah, boo leen gisee xam ne ñii duñ ay nit simple, ndax tellement ne nu toll kooku kenn ñemewu leen bay dugg biir Vogue naan da nga fay def naka su dul noonu. Sàcc du taxawaalu foofu. Xanaa kay ci biti, mais sàcc du taxawaalu foofu, parce que yow xam nga ne ponkal yi bu la jàppee doo doy, kenn bu taxawee ci yow doo doy. Kon yooyu noonu nan ko bàyyi. Te même bu doon dëgg la, dafa war a rafetal deruwaale, sàmm deruwaale, sàmm waa Vogue, parce que loolu day ñaawal, day mel ni am na nit ñoo xam ne bu ñu ko déggee naan ah kon Vogue dafa am sàcc wala dafa am agresseur, mën na ñoo sax bañ a ñëw, comprendre nga. Kon foofu mu def dafa defe, dafa dekkoon, dafa juum. Nit da ngay am sutura, rawatina ki nga bëgg. Tey bu fekkee ne dafa bëgg téléphone comme ni ma ko waxee, parce que bool bool yi ñu ci ëpp, bool bool yi ñu ci ëpp dañoo njublang dëng trian. Non, bu ñu laajee Saalum Saalum rek na leen ko wax. Bool bool yi ñoo daan fekk Saalum Saalum yi jaay leen dàll, ne leen benn paire bi du dem, benn bee dem, yow benn bi nga jënd, comprendre nga? Ñu jënd ñoom it ñu def bay bëgg a dee, jël benn bi jëndaat beneen bi, ah, jaay la fas na la nopp yi du dem. Bool bool mooy loolu, moo doon def loolu. Kon xam nga ñun suñu xel dañoo wër ñu ci ëpp, ba tax tey jii nii mu doxalee du dëgg du yoon. Moom bu bëggee téléphone mën na ko jaare ci beneen anam. Dégg wàll day maye, day maye rek nga ne sama téléphone dafa réer itel. Yow sàcc Ndakaaru yi dañoo fuuy, dañoo soxla itel, soxla wuñu itel, waxtaan wax dëgg ca la, soxla wuñu ko. Bu ñuy sàcc kay dañuy sàcc téléphone yu mag yi, Tecno sax. Mais tey jii ni bu bëggee téléphone du nii nga koy doxalee. Wally Ballago Seck ku tabe la, ku mën a maye la, ku mën a joxe la. Boo demee këram gis nga la fay nekk ci nit, charge bi mu yenu, mën naa ne président rek moo ko fi yenu wala kilifa sëriñ si. Ñaata nit ñooy bootu ci ginnaaw Wally, moo leen di jox dépense? Ñaata nit ñii mi ngi leen yóbbu, di leen yóbbu Europe, ñii mi ngi leen wutal visa, ñii mi ngi leen jëndal billet d'avion. Jomam rek moo ko ci bàyyi ak tabeem mën a maye. Barke Seydina Mohamed, li topp Wally dafa bari te nit ñi amuñu xel. Ku dugg sa morom génn, ku dugg sa morom génn. Chaque jour gars yi ñu ngi naan nan dem ci Wally mu teral ñi. Amuñu xel. Sénégalais ci boppam moo amul xel. Te pourtant Wally ëppale wu fi ay Youssou Ndour ñi, da nga gis ku koy rang, kenn rangu ko, dafa réservé wu jàpp njàmburam. Ah, ay ñeneen ak ñeneen, Pape Diouf doo gis fréquentation. Mais tey Wally rek mooy artiste bi nga xam ne dafa ibbeeku. Xanaa sama doom ji, sama jarbaat bi Ibra Naajo, boo demee këram day fees dell, macha Allah, moom it il est ouvert, lu mu yor bokk ak jaam ñi. Man mi sax bu ma amee dara sax léeg-léeg ma dem fa ne ko Ibra, mu ne ah, ma ne ko tey dafa dëgër, jox ma dara ma téye, ma dem jox ma dara, séq naa ko moom parce que dafa tabe. Kon gars yi tamit nañ delloo seen xel bu baax. Mais Wally 2 moom li mu def moom ànduma ci tey, ànduma ci dëgg, ah, ànduma ci.
Da ngaa jàpp ne daal dafa doon dóor martu.
Non, day duul, du dëgg, téléphone bi réerul.
Mais téléphone bi réerul, vidéo yi circulé ak jooy yu metti yi muy jooy quand même.
Mooy yow sénégalais loolu da leen a saf, duulkat yi, influenceurs yi nga xam ne ay vie ak buzz rek lañ bëgg, lu mën a amee buzz. Du dëgg, c'est pas vrai. Vogue yooyu amu fa. Liggéey maa la ko wax.
Ginnaaw ba réer na te ci.
Ku fa sàcc yaa fa indaale sa sàcc, ku fa sàcc yaa ko indaale.
Mais ginnaaw bi que nee na sàcc nañ ko, tudd na foofu te tudd na Wally aussi, ndax tamit jotul maar daal di koy recevoir mayaale ko téléphone?
Wally loolu du problème ci moom, dana ko may téléphone. Man ni ma xamee Wally, jomam du ko ëpp doole, dana ko may ko téléphone, mais loolu jëriñu ko dara. Sa nit booy ànd ak moom da ngay mën sa nit quoi, da nga koy protéger lépp, dooleel ko. Am loo xam ne warul sax jug kaw, koy téye ci suuf. Wally kuy ànd ak moom boo tee lu nit di war a defal moroomu nitam dana la ko defal. Wally nit ku baax la, nit ku tabe la. Waaw, nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, nit ku tabe la. Man du ma ko ñaan te du ma ñaan moom ku dul moom sax du ma ko ñaan, parce que man Yàlla laa yaakaar. Man yaakaaruma benn waykat wala benn politicien wala benn dara. Man Yàlla suñu borom laa yaakaar. Mais dëgg rek laay wax. Ku jàpp ne tamit da ngaa yor sama wërsëg na nga ko téye. Ku jàpp ne waykat dafa yor sama wërsëg bu yeboo bolokeel. Ku jàpp ne politicien wala dara bolokeel. Man faale mu leen. Li may am maa ngi koy am. Man nitu showbiz mayu ma dara. Li may am maa ngi koy am, samay nit ak may teral, maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah rabbil, dëgg rek laay wax, waaw.
Sëñ Bada, kàddu yi am na solo, ñu jaajëfal la bu baax a baax, bàyyi la nga tàggoo rek.
Waaw, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ne ba beneen yoon, kontaan naa, sant naa leen, maa ngi leen di gërëm bu baax a baax. Ah, gars yi, techniciens yeeg yow mi yëpp, Dama lay tooñ di la mbalak rek. Ah, ñu ngi bëggee di kontaan, jaajëf, merci waay.